أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ñu fas yéene sosaat suñu waxtaan fa mu yemoon ci Abdullahi mi nga xam ne mooy waajur sang bu tedd bi, bi nga xamee ne ànd naa njëg ma dem Saam, Yàlla dogal nag mu faatu fële ca Madinatu Munawwar, ndax feebar da ko faa dab, mu daal di fay faatu. Moom Abdullahi nag bi nga xamee ne faatu na, ñu ngi bàyyi soxna Amina yore leer gi lu mat 2 weer. Moom nag bi nga xamee ne faatu na, bàyyi na fi 5 giléem la fi bàyyi ak benn jëbeer. Jëbeer nag moom la ñuy wax jaam bu jigéen, ak jaasi ak lenn ci ay gàtt, moom la fi bàyyi moom Abdullahi. Jaamam bu jigéen boobu nag moom la ñuy wax barakatu. Barakatu moomu nag moom la ñuy wax Ummu Ayman, nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Ummu Ayman ummi baada ummi, Ummu Ayman mooy sama yaay gannaaw sama yaay. Waaw, ndax moom moo ko doon toppatoo, li ñuy wax toppatoo daal, moom moo ko doon defal moom Ummu Ayman mii. Moo tax Yonent bi daa ko wooyee sama yaay, ndax nee na mooy yaayam gannaaw yaayam. Nga xam ne bi nga xamee ne it ni ko maam Alaaji Malik waxee, wa qaala al malaa'iku Rabbul xalqi sayyidana yabqa nabiyuka maaduman min al yutumi. Wa qaala allah innani la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fi l imami. Nga xam ne malaayika yi dañoo wax ak suñ boroom ne ko dangay desal sa yonent bii mu nekk koo xamee ni ku ñàkk la, nga xamee ni ab jirim la. Mooy leen déedéet, man day amut sikki sàkk ne danaa ko sàmm wattu ko, te boroomam it mooy ki koy dimbali te moo koy fegal. Mu ne min baadi ma xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayidal umami. Mais gannaaw ba nga xamee ne leer ak yonent bi salaa salaam nekk na ci soxna Aminatu 6 weer, am na kàddu gu ko dikkal, am na lu ko wax ne ko yow mii day yaa yore leeruk, yaa yore weeruk, wala yaa ëmb weeruk sayyidul umami, sangu mboolem xeet yi. Mu ne ko bis boo ko wasinee nanga ko tudde Muhammad, sa mbir mii nag nanga ko nëbb, nëbb ga gën a mat ci nëbb yi, boo ko defee li nga bëgg danga ko am. Te it deel muslu it ci ayu aji iñaan ci Yàlla mi nga xam ne nii mooy kilifa gi. Mu ne nag moom soxna Aysa, soxna Aminatu mii nga xam ne mooy waajuru suñu sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na gis na ay jigéen jamono yim yore leer gi, gis na ay jigéen yoo xam ne mooy sang jigéen ñi, mooy Aysatu bintu Masahim ak Maryamatu bintu Imran. Asiyatu bintu Masahim mii nag mooy soxnaas Firawna nga xam ne nii moo doon ñaan suñ boroom, rabbi ibni indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Nga xam ne Yàlla bi muy wax ñaari jigéen yi nga xam ne wareesu leen a roy ak ñaari jigéen yi nga xam ne warees na leen a roy. Ñaari jigéen yi ñu war a roy nag mu boole ca Asiyatu bintu Masaahim mii nga xam ne moo doon ñaan suñ borom tabaxal ko kër ca aljanna te musal ko ci Firawna ak jëfam, musal ko ci way tooñ yi. Asiya mii nga xam ne boroom këram ku doyoon waar la te moom ma nga àjjana. Asiya mii nag moo ñëwoon ànd ak soxna Maryama mi nga xam ne mooy yaay yonent Yàlla Isa, comme ni ko Yàlla waxee wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, nga xam ne ku sell la woon. Soxna Maryama mii nag moo àndoon ak soxna Asiyatu ñëw nag doon ndokkeel ci soxna Aminatu. Biñ ñëwee nag ndokkeel ci ko, nga xam ne bi nga xamee ne dem na ba toll ci leer gi war a génn nag, dañuy wax ne bi nga xamee ne gane na jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tàllal baaraamab sànnikaayam, ngëpp ay loxoom mel ni kuy sàbbaal, ba noppi nag daan jàkk jëmale kaw, maanaam teen jëmale kaw. Jamono yooyu nag ma nga tolloog 20 fan ci weeru avril, nga xam ne moom la tollool. Guddi gim gane jamono, Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax nuurun azimun qad yara bihi qusuuru qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral xurumi. Nga xam ne ak leer gu màgg moo jolli ba nga xam ne képp koo xam ne nii yaa ngi nekk Màkka, yaa ngi seen xusóoru Kaysara. Nga xam ne guddi googu leeraayu ngën ji mbindeef tax na ba képp ku nekk Màkka rek yaa ngi seen xusóoru Kaysara, maanaam njëndi Kaysar ya, maanaam Saam ak diggante Màkka ak Saam nim soree. Mu ne man kaana fi ummil qura, képp koo xam ne yaa ngi nekk ca ndeyu dëkk ya, maanaam Makkatal mukarram, Makkata xayru xurumi. Nga xam ne kon leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nit mën a nekk Màkka di gis njëndi Kaysar ya. Kaysar nag buñ ko waxee mooy byzantin yi, maanaam rome yi, ndax jamono yooyu ñoo yilifoon Syrie. Sëriñ Tuubaa di wax ne iwaanu kisran sadaa, maanaam pee yëpp Kisra ba maanaam toj na, maanaam fett na. Nga xam ne Kisra nga xam ne mooy Perse yi, nga xam ne seen sawara wañ doon jaamu guddi googa dafa fay. Ak ayni saawata wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami. Benn dex gu ñuy wax dexu saawa nga xam ne moom it dañ ko doon jaamu, moom it dafa dem ba ngiis sawaraw furs wa nga xamee ni lu mat 1000 at musta fay. Keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono, keroog la sawara wa fay. Ndox ma nga xam ne dañ ko doon jaamu it keroog la ndox ma ngiis. Te lu lépp gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waral. Ki nga xam ne nag guddi gi it Iblis yooxu na jooy ngir tiit ci gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Iblis kon jooy na ay yoon, benn ci gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca topp mooy jamono bi nga xamee ni ñu ngi koy wàcce, moom it jooy na. Te it ak jamono bi nga xam ne it fatihatul kitaab mi ngi wàcc it Iblis jooy na. Kon bi nga xamee ne gane na jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mujisaat yooyu mu àndal, Ki nga xam ne nag moo ko defal li ñuy wax ngénte, ndax gannaaw bi mu gënee jamono maamam Abdul Muttalib nga xam ne barakatu moo ñëw ne ko soxna Aminatu kat am na doom, doom bu góor. Moom moo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom maamam Abdul Muttalib daal di koy yóbbu ca Kaaba ga, ndax kaa Quraysh dañ daa def noonu, suñu amee doom dañ koy yóbbu ca Kaaba ga mu wër Kaaba gi, bu ko defee ñu doog koo andiwaat ci kër gi. Bi mu ko defalee noonu nag, bi mu demee ba war a toll ci li ñuy wax ngénte, maamam di Abdul Muttalib, ndax baayam moom noppalu na avant muy gane jamono, maamam Abdul Muttalib moo ko ngénteel ci ab gàtt, maanaam juróom-ñaareelu fanam. Moo tax maam Alaaji Maalik di wax ne man aqa anhu bisaatin yawma saabiihi fa jadduhu saybatul mahmuudu dul xakami. Moom moo ko defal, moom Abdul Muttalib. Mu ne gannaaw ba nga xamee ne gane na jamono, ñi ko nàmpal, ñi nga xam ne ñoo ko nàmpal, maam Alaaji Maalik day wax ne min baadi walidati almuxtaari ardaahu suwaybatun labanal masruuxi dil xarami. Gannaaw ba ko waajuram nàmpalee di soxna Aminatu, keneen ka ka nàmpalaat mooy Suwaybatu. Suwaybatu moomu nag moom jaamab Abu Lahab la woon. Moom nag Abu Lahab moo ko moomoon. Léegi dafa amoon doom ji ñuy wax almasruux, nga xam ne moom la doon nàmpal jamono yooya. Léegi nag Abu Lahab mii moom bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, maanaam doomi Abdul Muttalib la. Moom nag moo ko Abdullahi ñoo bokk benn baay, waaye bokkuñ ndey, baay lañ bokk. Léegi nag bi nga xamee ne Suwaybatu ñëw na ci ba ci Abu Lahab ne ko sa mbokk ma kat, maanaam sa doomi baay ji nga xamee nii moom dafa faatu woon te bàyyi woon soxnaam tolloon fenn, soxna sa kat Yàlla dogal na am na doom ju góor. Kontaan googu mu kontaan nag dafa bég ba ne ko yow Suwaybatu goreel naa la, goreel naa la, ndax mbégte mii nga ma jox day yow bis ni ko tey gor nga. Moom Abu Lahab mii nga xam ne turam dëgg-dëgg mooy Abdul Uzza, Abdul Uzza mooy turam. Suwaybatu mii nag da jamono daa fekk mu am doom, moom nag gannaaw bi nga xamee ne soxna Amina mi ko jur nàmpal na ko, Suwaybatu mi it nàmpal na ko. Ba tey it soxna Xalimatu Saadiya nàmpal na ko. Arab yi nag dañoo baaxoo buñ amee doom dañ koy fob yóbbu ko ca kaw ga. Bu ko defee am na jigéen yoo xam ne nii ñoom it bu Yàlla dogalee ñoom ñu am doom nga xam ne dañoo war a toll ci nàmpal, dañuy jóge ca kaw ga ñoom it ñëw ci réewu taax yi. Bu njëkkee léegi ñu jox leen seeni doom, bu ko defee léegi ñu yóbbu ko, bu ñu demee di ko nàmpal ñu leen di fay. Loolu moo nekkoon seeni aada, ndax lañ ci jubloon mooy kaw gi ji gone bu fa nekkee ci lay gën a wér, ba noppi it ñaareel ba it mooy ci lay gën a déggee làkku arab bi. Waaw, maanaam day am fasaaxa làkku arab bi, ndax taax yi seeni wax léeg-léeg yeneen da cay dugg, maanaam fasaaxa ga day des. Loolu ku koy gis rek da nga koy nemmeeku ci suñ dëkk yi rek, ñi fi gën a féete ci kaw gi ñooy gën a dégg làkk ci ñi nga xam ne ñoo féete ci taax yi. Loolaa taxoon nag bi nga xamee ne soxna Aminatu am na doom, moom nàmpal na ko, Suwaybatu mii it nàmpal na ko, waaye Suwaybatu moom it nit ku ñuul la woon, maanaam Éthiopie la dëkkoon, Moom it nàmpal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Abu Lahab moo ko moomoon. Léegi nag jigéen ñi nag ñoom it dañuy ñëw Màkka di wut ñuñ nàmpal. Waaye nag gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom ab jirim la, jigéen ñi sawaruñ ca woon, dañoo demoon feneen di wuti fuñ nàmpale, ñu jox leen ñeneen ñi nàmpal leen. Waaye ki nga xam ne ab jirim la dañuy jàpp ne maanaam fay ga du am solo noona. Waaye it soxna Xalimatu mi it ba tey it moom it dafa ñàkkoon. Ba bi muy ñëw sax waruwaay bi mu waroon, waruwaay dafa yéex lool ba ñim àndaloon dañ ko jiitu. Ñu ñëw nag ñeneen ñi nag bi ñu agsee ñoom dañoo dem ca doomi ñi nga xamee ni xëy na am nañ dara, bu ko defee fay ga gën a duun. Waaye Xalimatu Saadiya moom it bi mu demee dafa daal di mujj ñëw ci Abdul Muttalib, daal di wax ak moom. Abdul Muttalib daal di koy jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy yóbbu. Bi mu koy yóbbu nag, waaye bi Yàlla dogalee rek, ndax moom it booba daa fekk mu am doom, moom Xalimatu Saadiya, doom ji ñuy wax Abdullahi, nga xam ñoom ñaar la boole woon doon nàmpal. Waaw, moom it nag bi nga xamee ne teg na ko ci waruwaayam nag di dem nag, waruwaay wi nga xamee nag moom la andi woon, ba muy ñëw dafa yeexoon lool, waaye ba muy dem nag dafa gaaw, ba gaaw lool. Nga xam ne barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi commencé di dugg. Ba ñu àggee nag maanaam gàtt ya dañoo loofoon lool, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fa ñëwee rek gàtt yi commencé di suur, commencé di am soow, nga xam ne léegi seen kër ga ma nga tàmbal di naat, ba nga xam ne léegi mujj gi ñi sàmm seen jur gi dañuy wax ñi sàmmal, ñi leen di sàmmal ne leen da ngeen dem fa waa kër Xalimatu Saadiya fa ñuy sàmmee ngeen di fa sàmmee, ndax moom kat fi ne moom juróom gi daa suur léegi. Waaye xamuñ ne boobu barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fu nekk ca Xalimatu Saadiya. Xalimatu Saadiya nag boroom këram mi ngi tuddoon Alxaaris Ibni Abdul Uzza, ñi koy wax Abi Kabsa. Abi Kabsata daa nañ ko yéefari Màkka yi daa nañ ko wooye yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomi Abi Kabsa. Waaw, Abi Kabsa moomu nag tudd Xaaris Ibni Abdul Uzza moo nekkoon boroom kërëb Xalimatu Saadiya. Waaw, moom nag moo nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba ka Suwaybatu nàmpale ak yaayam. Moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ni mook ñoom ñoo bokk nàmpaale. Bokk na ca Abdullahi. Abdullahi mi ngi bokk ci Bani Maxsu, Bani Abdullahi mi doomi Xalimatu Saadiya la, mooy ki nga xam ne moom la bokkaloon doon nàmp. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook Hamza baayam baay taxam ñoo bokk nàmp, bokk nañ nàmp. Hamza ba tey dafa Suwaybatu mi dafa nàmpal Hamza. Suwaybatu mi nga xam ne moo nekkoon jaamab Abu Lahab nàmpal na Hamza, nàmpal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey it moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ku ñuy wax Shayma. Shayma moom it moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo nàmpandoo. Shayma mii nag ak Abdullahi ñoom doomi Xalimatu Saadiya lañ. Am na keneen ku ñuy wax Asiyatu ak ku ñuy wax Abdullahi. Abdullahi mii it moom mi ngi bokk ci Bani Maxsum. Kon ñaari Abdullahi la. Abdullahi mais Xalimatu Saadiya moo ko jur. Abdullahi mii mi ngi bokk ci Bani Maxsum. Moom lañ daa wax Abu Salama. Abu Salama nga xam ne moom moo yoroon Ummu Salama. Bi mu faatoo nag la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa denc, mooy Ummu Salama moomu. Abdullahi mii moo ko yoroon.
Ba tey ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na nàmpandoo ak ñoom mooy ku ñuy wax Abu Sufyaan. Abu Sufyaan mii nag moog yonent bi ay doomi baay lañ, seen ñaari baay yaa bokk benn baay. Abu Sufyaan ibn Xaaris, Xaaris mii nag mooy taawub Abdul Muttalib. Abu Sufyaan mii nag moog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk nañ nàmpandoo. Mooy nag ñoom ñépp nag dugg nañ ci lislaam, tuub nañ dugg ci lislaam ba mu des Masruux. Masruux mii nga xam ne doomi Suwaybatu la, moom jotut a tuub dugg ci lislaam. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ne ñëpp moom ñoo yonent bi ñoo bokkoon nàmp, ñoom ñépp dugg nañ ci lislaam. Shayma mii sax nga xam ne moom xaswatu Xunayni bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ba jeex na tam jàppoon ci am ñu ci jàppoon, Shayma mii ca la bokkoon. Moo tax biñ ko jàppaalee ba andi ko Madina ak jar-jar yeeg yépp, maanaam prisonniers ñi jàppoon ci guerre bi, moom ci la bokkoon. Bi nga xamee nag wax na leen ne ma maak seen yonent bii de ñoo bokk nàmp, sama mbokkum nàmpaale la. Ah, ñu dem wax ko yonent bi, yonent bi daan ne ko lan mooy màndarga mi? Mu ne ko xanaa matt matt boo xam ne màttoon nga ma ko jamono yi ma lay fob. Mu daan ne ko wan ma ko, mu daal di ko koy wan, mu ne ko waaw dëgg la. Daa di koy lalal, lal maanaam ut dara lalal ko mu toog ca, daa di koy teral, waxtaan ak moom, ne ko nag bu la neexee nga toog fii, bu la neexee it ma daal lay delloo nga delluwaat ci sab dëkk. Mu ne ko damaa bëgg a delluwaat ci sabab dëkk, moom Shayma mi nga xam ne doomi Xalimatu Saadiya la. Mu ne ko mu daal di koy delloo. Waaye nag Shayma mujj na tuub dugg ci lislaam, ay mbokkam it mujj nañ tuub dugg ci lislaam. Kon ñi mbokkalool nàmpandoo ñépp tuub nañ dugg ci lislaam ba mu des Masruux. Masruux rek moom moo tuubut. Kon bi nga xamee ne nekk na ci Xalimatu Saadiya, nekk na ci Xalimatu Saadiya, nekk na fa ab diir, nga xam ne bi mu amee ñaari at rek, ñaari at, bi mu amee ñaari weer ci la commencé di raam. Ci ñetteelu weeram mu commencé di dox. Ci ñeenteelu weeram mu commencé di dox, di taxaw. Ñeenteelu weeram mu commencé di mën a téerandu nii, nga xam ne bu téerandoo ci miir nii dana mën a dox. Waaye nag ci juróomeelu weeram nag ci la dox nag normal di dox nii. Waaye ci juróom-benneelu weeram nag ci la mën a dox dox bu gaaw, waaw, ba ci juróom-ñaareelu weeram. Ci juróom-ñetteelu weeram nag ci la wax. Ci juróom-ñeenteelu weeram nag ci la wax wax ju leer naññ, maanaam fasaaxa, wax ju leer naññ nga xam ne da ngay xam wax ja. Ci fukkeelu weeram nag ci la mën a sànni, nga xam ne léegi ma mën naa sànni. Ci ñaari atam nag ci la dëgër, nga xam ne léegi moom mën naa doxi soxlaam. Gannaaw ba mu amee ñaari at nag nga xam ne da ko daal di yóbbuwaat Màkka, moom Xalimatu Saadiya yóbbu ko Màkka, wan ko yaayam ak Abdul Muttalib, ne leen doom ji, sama doom ji kat mi ngi nii. Waaw, bu ko defee nag léegi ñaari at yi mat na, maanaam li ñuy wax feral man wees na koo defal. Kon nag gannaaw ba da ngeen ma ko joxoon pour ma nàmpal ko, léegi nag ñaari at yi mat na, kon nag feral nañ ko, kon nag mi ngi nii. Waaye nag dama bëggoon rek ngeen joxaat ma ko ma yóbbu ko, maanaam bëggut a teqalikoog moom, dama bëggoon ngeen joxaat ma ko ma yóbbu ko, ndax xam nga màkk gi ni mel ak yooyu, fee bu fa nekkee mooy gën a kii. Ah, ñaa di ko koy joxaat. Waaye bim ñëwee nag nga xam ne ñaari at yi teg na ñaari weer rek, benn bis nag mu ànd ak Mbokkam nàmpaale moomu ñuy wax Abdullahi, nga xam ne ñoo bokk nàmpandoo. Biñ àndee nag di dox nii rek, am ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw daal di leen di jub, daal ne moom la. Kenn ki ne moom la, mu ne ko waaw moom la kay. Mu daal di mel ni daal di jàpp yonent bi, daal di koy tëral, xotti biir bi, génne ci am lu mu ñuulum ci génne, daal di koy raxas, kastewaat ko. Waaye nag Abdullahi nag moom dafa daal di daw dem ca kër ga ne leen, ah, sama mbokkam nàmpaale ma, sama mbokkam Quraysi ma, am na ñaar ñoo xam ne nii jàpp nañ ko, ñu ngi ko tëral. Ñoom it yaa di daw ñëw, biñ dikkee fekk ko mu toog nii rek, maanaam defu dara, toog na cell. Ñu ne ko lu xew, mu ne ne daa am ñaar ñoo xam ne daal ñëw nañ xotti sama biir bi, am luñ ci génne, daal di koy kastewaat. Ñu xool biir bi gisuñ dara, benn xotteeku xotteeku. Ah, ñu daal ne xëy na kon maanaam mbiri seytaane ak nangam nangam daal commencé cee am ay jaxasoo. Waaw, commencé jàpp ne mbiri seytaane da ciy commencé dugg ci moom. Ah, boroom këram bi nag di Xaaris, alxaaris ibn Abdul Uzza di Abi Kabshata, ne ko nag ah, bay boo daal nga delloo ko. Waaw, balañ ciy mbettay daal, bay boo daal nga delloo ko moo gën, dañ ko delloo. Waaw, ndax doomi jàmbur la te ëllëg dara mën na ko fay dal, boobaa suñ kii rek lay doon, nañ ko delloo ji. Ah, Xalimatu Saadiya nag daal di koy delloo, daal di ñaari andi ko, andiwaat ko Màkka, daal di koy jox yaayam soxna Aminatu. Waaye nag ni mu ko laajee woon, ne maa ko bëggoon a yóbbu ca kaw ga ba yàgg nga andiwaat ko, loolu maanaam gaaw gi dafa doy waar. Léegi nag ci la ko nag soxna Amina laaj ko ne ko ah, kon lu xewul? Mu ne ko ah, dara, damaa xam ne rek gannaaw ba fi ne dëgër na moom daanaka mën naa ñëw. Mu ne ko wax ma li xew rek, mu daal di koy leeral nag ni mu demee. Mu ne ko hee, ba dangaa ragal ci sama doom ji seytaane? Mu ne ko ah, loolu de laa ci doon tiit. Mu ne ko na sa xel dal, sama doom ji seytaane mënalu ko dara, seytaane mënalu ko dara. Boobu la soxna Xalimatu Saadiya moom daa di dellu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di nekk ak yaayam. Bi mu nekkee ak yaayam nag, nga xam ne nekk na ak yaayam kon 2 at yoo xam ne tegaat na ci 2 at yoo xam ne daal nekk na ko ak yaayam. Moom it nag bi nga xamee ne dem na benn bis nag, moom soxna Aminatu di waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëggoon a dem Madinatul Munawwar ca mbokkam ya fa nekk, nga xam ne mbokk yooya maanaam Abdul Muttalib, nga xam ne yaayam foofa la bokk, kon ak mbokk day daal dugg foofa. Ñaare bayit mooy sëriñam ba ñuy wax Abdullahi, nga xam ne mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it foofa lañ ko denc. Kon nag mu bëggoon a dem foofa, bu demee siyaare xabru ba ak it maanaam siyaare mbokk ya ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolaa tax nag mooy day dem Madina. Waaye nag ba mu demee ba àgg ba siyaare ànd ak nga xam ne booba njëgg mi, bu njëgg may dem dañuy ànd. Buñ demee ba àgg mu siyaare, mu dugg Madina, toog fa ab diir, gane fa ay fan, ba njëgg ma daal di dëpp, mu war a àndaat ak njëgg ma daal di ñibbisi. Bi mu dikkee nag ba ci yoon wi fi ñuy wax Abawa, foofa nag fa la ko tawat daa di jot moom soxna Aminatu. Ba ko tawat jotee foofa nag mu daa di faatu. Bi mu faatoo nag foofa lañ ko denc ca Abawa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bi mu am 4 at ci la yaayam daa di faatu moom it. Waaw. Léegi nag kii nga xam ne kon bi muy dem mi ngi àndoon ak Ummu Ayman, maanaam albarakatu, maanaam jaamab baayam bu jigéen moom la àndal. Ummu Ayman moomu nag moo ko boot daal di koy andi. Moom la yonent bi daa wax naan Ummu Ayman mooy sama yaay gannaaw sama yaay. Moom nag bi mu ko andee nag daal di koy jox Abdul Muttalib maamam, daal di koy wax daal li xew, ne ko ah, ay li yéwén kat Soxna Amina noppul na ba denc nañ ko Abwa. Léegi nag maamam mi nga xam ne nag mooy Abdul Muttalib nag daal di koy yar, waaye teewul nag Ummu Ayman moo koy toppatoo, moo nekk ak moom. Léegi nag bi nga xamee nag dem na ba am 7 at, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn wànnent daal di koy dal, wànnent wu méttee méttee métti. Ci la daal di dem nag ci moom Abdul Muttalib, daal di ànd ak moom yóbbu ko ci benn labbe boo xam ne ni ku mën a faj la, pour maanaam mu ñaanal ko ci bëtam yii mu wér. Waaye ba mu demee ba àgg dana ko ah kii de mooy faj boppam, kii nii mu ne ko mooy faj boppam, kii borom barke la, mooy faj boppam. Daane ko xam nga lu koy faj? Mu ne ko ay tafliitam, ay loram rek moom moo koy saafara, kenn dara du ko saafara lu ay loram. Waaw, ci la Abdul Muttalib daal di kii ci kanama gémmiñam rek daal di koy raay ci bët yi, mu daal di wér. Nga xam ne kon labbe yi jàmbaar la ñoon, ñu amoon xam-xam lañ, waaye bi mu ñëwee nag xam ne ni kii moom mooy faj boppam. Waaw, daane ko nag gaawal nga dellu, gaawal nga dellu. Waaw, ndax kii nii mooy yonent bu mujj, te ëllëg fii mu feeñ ñii nga xam ne dafa feeñ ci arab yi, yahuud yi bëgguñ mu feeñ fa, ndax yahuud dañoo jàpp ne ñoom yonent yépp ñoom lañ war a bokk. Moo tax képp koo xam ne nii jàpp nañ ne yow gis nañ la yenn mandarga yi, ndax xam nañ ne am na yonent buy ñëw ëllëg bu mujj boo xam ne mooy nekk dernier prophète, te bu nekkut ñoom rek mën nañ koo sàkkal pexe. Moo tax mu ne ko gaawal dellu, gaawal dellu. Moo tax maam Alaaji Maalik ne hudiya ila raahibin tabbin yaqulu lahu dawaauhu riiquhu farji ila alxarami. Moo tax léegi ci la daal dellu, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay loram wala taflitam moo ko faj, daal di wér. Ba tey it maamam di Abdul Muttalib bi nga xamee ne Abrahatul Ashram moomu nga xam ne moo doon toj ci kaaba gi, bi nga xamee ne moom it Yàlla dogal na pexeem jubut ba mujj gi Yàlla daal di koy alak ak ñam àndaloon. Léegi nag dafa daal di nguuram nga doomam da koo daal di remplacer, mooy nguuram nga mu yoroon Yaman, doomam moo ko remplacer, ndax doomam jotutoon ñëw, moom moo fa desoon. Léegi nag doomam juuji nag, xam nga Abraha dafa coup d'état woon, maanaam dafa àndoon ak ab arméem jógee Éthiopie ñëw songu Yaman, daal di daane Zi Yazan. Léegi nag doomam dañuy wax Sayfu Ibnu Zi Yazan, Sayfu moomu nag moom dafa daal di jéem a def pexe pour lijjanti nguuru baayam ba mën a jotaat nguur gi, ba dàq éthiopien yi fa nekk ca Yaman. Ca la fa daal di jógee daal di dem fële ca Rome yi, maanaam fële ca Syrie, waxtaan ak buur Rome ba fa nekk, ne ko daal dama bëggoon nga dimbale ma ma jotaat sama nguuru ga nga xam ne nii moo nekk Yaman. Mu ne ko ah, Éthiopie ya fa nekk, waa Éthiopie ñooñu maa ngi ñoom ñoo bokk diine, waaw, te yow ab juif nga, kon yow du ma la dimbale, ndax bu ma la dimbalee kon damay dimbalee ko xam ne maa ngi moom, maa ngi damay contre ko xam ne maa ngi moom ñoo bokk diine. Mu daal di fay jógee daal di ñëw fële ca Perse yi, moom Sayfu si Yasan moomu. Bi mu ñëwee ci Perse yi nag fekk fa Kisra, daal di waxtaan ak moom ne ko daal dama bëggoon daal ku ma dimbalee ma jotaat sama nguur, maanaam nga dimbale ma ci benn armée ma jotaat sama nguur. Ah, mu ne ko ah, foofu day daanaka moom dara amu fa, seen dëkk yi moom daanaka dëkk yi bekkoor la rek, ab désert kese la. Waaw, xam nga ñaari puissance yi nag daanaka dañoo xawoon a xeeb fii ci jaziratul arab dañoo leen xawoon a xeeb, daanaka sax sawruñ di fa dugg, ndax jàpp nañ ne ab désert kese la, maanaam koom-koom ba bëriwut noona.
Moo tax boo gisee arab yi sax dañ daa bu ñuy yaxantu foofu la ñuy dem, dañuy dem Syrie wala ñu dem Yaman. Waaw, seen ndax diggante yi ab désert la woon. Léegi nag loo taxoon nag Kisra daa di lànk nangu wutoon, ndax dane ko daal seen dëkk yi moom daanaka amul solo noonu daal. Daal di mel ni ku ko gàntu, daal di yëkkati ab xaalis jox ko, ne ko daal xanaa nga dimbali ko, waaye mënuma laa jàppale. Moom it nag dafa yeewu, daal di def pexe, daal di fob xaalis ba daal di koy séddale ko ca buntu ba rek, avant muy génn rek la ko daal di séddale. Bi mu ko séddalee nag, ah, nit ñi daa dem ci Kisra ne ko ah, yow day xaalis ba nga joxoon Sayfu si Yasan moom ba mu génnee la ko séddale. Ah, Kisra daal di koy woolu, mooy buuru Perse yi, daal di koy woolu ne ko ah, ana xaalis moom la joxoon? Mu ne ko ah, xaalis boobu day man xaalis jeexaluma xaalis, ñun xanaa ba Yaman la fa nekk ci xaalis, Yaman daa bëri xaalis de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko xaalis bi kay bi ma ko joxee moom daanaka jëru sax ma di ko yóbbu. Mu ne ko ah, daal di waxtaan ak ay conseillers, ñu ne ko ah, pourtant nag lim la wax dëgg la de, gannaaw ba dëkk bu am xaalis la, koom-koom ba bëri na, naat na, ah, te ngaa dem te nga ko jàppale rek. Waaw, bu ko defee it nga nangu Yaman, boo ko nangoo léegi Rome yi dutuñ mën a am doole, ndax diggante boobu foofu noonu mer Rouge boobu commerce bu baax mën na fa am de. Ah, yaa ne mu daal di fop ña nga xam ne ñoom la tëjoon ci kaso ba, ñoom àttoon peine de mort, mu waajal leen, jox leen i arme, ñi ànd ak Sayf Ibn Zi Yasan. Ñaa dikk na daal di song nag Masruq nga xam ne moom moo nekkoon doomi Abraha ma fa nekkoon. Bi mu ko songee nag daal di koy gañe, daal di jëlaat nguur ga, moom Sayfu Ibn Zi Yasan mii. Léegi nag loolaa tax nag gannaaw ba nguurug Yaman dellusiwaat na ci arab yi nag, loolaa tax nag Abdul Mutalib daal di ànd ak jël délégation ànd ak ñoom nag war a dem nag fële ca Yaman ndokkeel Sayfu Si Yasan. Moo tax Maam Alaaji Maalik di wax ne wal jaddu fil aami yamsi libni Zi Yasan li kay yuhanni'uhu fil mulki wal imami. Waaw, nga xam ne dafa daa dem ndokkeel ko ci pouvoir bi nga xam ne dellusiwaat na ci loxoy waa Yaman di ay arab. Abdul Mutalib nag bi nga xamee ne moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 8 at, ci la Abdul Mutalib moom it daa di tawat, daa di faatu. Waaye nag bi muy faatu nag la fop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy jox bàyyi taxam muy Abi Talib. Bi mu ko joxee Abu Talib mu nag ngir mu yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak toppatoo ko. Moo tax moom Alaaji Maalik di wax ne aama samaani wafaatul jaddi daa hanami wa xaatimin wa anu sharwaana dil karami. Nga xam ne atam juróom-ñetteelu atu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Abdul Mutalib faatu. Bi muy faatu nag booba mi ngi am 95 at, moom la am 95 at moom Abdul Mutalib, kon mag la woon. At moomu it ci la Xaatim faatu, ci la Anu Sarwaan faatu. Anu Sarwaan nag moom mooy Kisra, moo nekkoon buuru Perse yi jamono yooya, nekkoon buur bu amoon doole. Xaatim mii ne dañuy wax ne ku tabe woon la, dafa tabe woon lool sax. Waaw, kon ñetti kilifa ñoo faatu ci menn at mii nga xam ne Abdul Mutalib it di kilifa, jur ku ki gën ci mbindeef yi. Léegi nag ci la Abu Talib daa di yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maamam di Abdul Mutalib moo ko dénk, te it Abu Talib moo ko Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu nekkee ci kër Abu Talib, bi muy am 12 at, 12 ans, ci la ko maamam moomu di Abu Talib daa di ànd ak moom nag dem Sham.
Booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuut tànk la, ñi ànd commerce daa bi commerce da ko yóbbaale, ndax arab yi dañ daa commerce dem saam di def am njëg. Waaye bi ñu àggee dëkk bi ñuy wax Busra, Busra nga xam ne booba mi ngi ci saam, mooy Syrie tey rek, am benn labbe bu leen gis bu ñuy wax Baxiira. Baxiira mii ba mu leen gisee nag, bu njëkk nag maanaam buñ ko rombee daawu leen wax dara, waaye nag bi nga xamee ne nag ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am 12 at ànd ak bàyyi taxam ñu war a dem Syrie. Bi mu ko rombee nag fii ci Busra, labbe bi nag dafa leen daal di commencé di leen teral, maanaam toggal leen aw ñam di leen teral. Te bu njëkk nag daawu leen faale buñ ko rombee. Bi mu leen defaree ñam ba mu yeggal nag, ba ñam bi yegg ñuy lekk nag, loolu lam ci jublu woon mooy gis na ne am na koo xam ne nii ëllëg am na lu muy dooni, Yàlla dana ko yónni mu nekk ab yonent, te mooy nekk dernier prophète. Mu bëggoon a xam ba xam moom la wala du moom, ndax am na ay màndarga yu nekk ci moom. Loolaa taxoon nag mu leen doon teral. Léegi bi mu leen toggalee aw ñam ba pare ñoom ñiy lekk nag, booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ma nga nekkoon ca bagage ya, maanaam nekk fa moom foofu la nekkoon, bokkutoon ca ñi nga xam ne ñoo nekkoon di xewlu. Bi mu xoolee gisul yonent bi, mu daan ne waaw yéen ñëpp ñëw ngeen. Ñu ne ko déedéet, am na benn xale boo xam ne nii moom moo fa des. Ah, mu daan ne léegi xaaral ma jëli ko. Waaw, diggante bu mu dem di ko jëli nag, ba mu demee ba àgg nag la xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di koy nemmeeku, daal di xool mbaggam mi, gis ñi tàmpe ca xaatimu nabi o xaatimu nubuwa, maanaam dernier prophète yi. Ah, mu commencé nag niir gi mu koy niir ak di ko xool nag, ci la nit ñi ne commencé di jaaxle woo nag, ci la Abu Taalib daal di ñëw. Bi Abu Taalib dikkee nag daan ne ko ah, mu ne ko kii mooy kan? Mu ne ko kii day sama doom la. Maa fekk laab bi moo ko laaj, kii sama doom la. Mu ne ko déedéet, kii baayam dundut, kii baayam mënta dund, baayam mënta dund de, baayam dundut, kii mënta dundoo ak baayam. Wax ma ku ko jur. Mu ne ko waaw, sama doomi frère la, maanaam maag baayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko waaw, looloo mën a nekk. Mu ne ko kii nii ëllëg mooy nekk dernier prophète, moom ab yonent lay doon. Li ma lay laabiire nag mooy nga gaaw delloo ko, gaawal delloo ko Makka bala ko yahud yee gis, ndax bu ko yahud yi gisee day mën nañ ko sàkkal pexe. Waaw, kon nag gaawal nga delloo ko, ndax li ma gis nii ci moom bu ko yahud yi gisee du baax. Ca la ko daal di delloo ji Makka. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 17 at, ci la ko baay taxam bii ñuy wax Zubayru ak Abbas daal di ànd ak moom dem Yaman. Xam nga arab yi ñoom seen yaxantu dañuy dem Yaman wala ñu dem Syrie. Waaw, ndax ñoom seen liggéey seen lépp maanaam commerce la woon, commerce, ndax wàllu mbay daanaka bëriwu fa doon noona, waaye wàllu commerce lañ ëppoon doon lañ doon def ñoom. Waaw, loolaa taxoon nag mu àndoon ak baay taxam boobu di Abbas ak Zubayru, ñu dem fale Yaman. Boobu mi nga am 17 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it fekke na xarbul fujaar. Yonent bi fekke na xarbul fujaar. Xarbul fujaar nag dañuy wax ne la tax ñu tudde ko xarbul fujaar mooy xeex boobu, maanaam giir gii ñuy wax Quraysh wala qabilatu Kinaana. Kinaana ci la Quraysh bokk, maanaam Quraysh ci askanu Kinaana la bokk. Kinaana ci maami Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Waa Kinaana ak waa Quraysh dañoo amoon jafe-jafe ak ay giiri arab. Giiri arab yi nag mooy giiri arab Qays ak Aylaan. Qays ak Aylaan nag Ñi ca bokk nag mooy Hawaasin ak Xatafaan ak Salim ak Saqif ak Muhaarib ak Adwaan ak Fahm. Ñii nag ñoo jote woon ak waa Kinaana ak waa Quraysh. Kinaana buñ ko waxee rek Quraysh dugg na, ndax Quraysh yi Kinaana la bokk, te Quraysh ci la Banu Haasim bokk, Banu Haasim ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk. Léegi nag ñaari giir yii di giiru Kinaana ak giiru Xaysa Aylaan dañoo am jafe-jafe ci am kuñ rey, maanaam Bani Kinaana ci boppam ñoo rey kenn ci Bani Qays Aylaan. Léegi nag xeex ba nag fa la tàmbalee, mu nekk xeex bu yàgg boo xam ne nii ay yooni yooni yoon xeex nañ ko. Xam naa day gudd, waaye ay yooni yoon xeex nañ ko. Maanaam xarbul fajaar ay bis yi bëree bëri la yoo xam ne dañ koy waajal. Waaw, bu bis yooyu dikkee ñu xeex, bu ñu xeexee demaat ba waajalaat ko, bu nga xam ne ay yooni yoon la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag participé woon na ci guerre boobu, waaye nag booba defu ko woon ci bëgg-bëggam. Waaye xëy na booba gannaaw ba guerre boo xam ne nii giir gi mu bokk dañ caa bokk, moom du mën a ñàkk dem. Waaw, bi muy dem mook ay bàyyi te xam ñoo ànd. Guerre boobu nag métti na lool, ndax tàmbali bi dañoo gañe waa Quraysh ak Kinaana, dañ leen a gañe ci xare bi. Waaw, ba bëri na ñu ci rey ñu bëree bëri. Waaw, Faakih, ki ñuy wax Faakih ibn Muqira ci lañ ko rey, ndax Faakih moo njëkkoon a yor Hind bint Utba. Xare boobu ci lañ ko rey. Ki ñuy wax Harb di bàyyi Abi Sufyaan, waaw, moom ak benn rakkam bu ñuy wax Sufyaan, ñoom moom dañoo jéngoon seen bopp ngir bañ a daw ci xare bi. Xare bu nekk xare bu métti métti boo xam ne nii ñu bëri faatu nañ ci. Waaw, ci diggante ñaari giir yi mooy ba Banu Kinaana te Quraysh bokk ca ak Xaysa Aylaan, ñooñu nga xam ne giir yu bëree bëri ñoo ci bokk ñoom it. Waaye commencement bi nag dañoo gañe waa Quraysh ak Kinaana. Waaye nag bi guerre bi ñoom it bi ñu dëggalee seen bopp, guerre bi yàgg lool, ci la mujj gi nag waa Quraysh ak Kinaana daal di gañe Xaysa Aylaan, rey ci ñu bëree bëri. Waaye nag kii ñuy wax Utbatu bnu Rabia, nga xam ne mi ngi bokk ci Quraysh, bokk ci Bani Abd Sams, moom nag moo daal di yuuxu daan ni waa léegi ñun lu ñuy xeex nañ arrêté guerre bi. Waaw, waa Xaysa Aylaan ne ko loolu mënta nekk, ndax yéen da ngeen ñoo reyal lu ëpp. Mu ne leen léegi mën nañoo def benn pexe. Ñu ne ban pexe? Ñu léegi nañ wàññi ñi faatu. Léegi bi nga buñ wàññee ñi faatu, léegi ku ëppale rek, maanaam ku ëppale loo faatule, léegi ka ëppale wut da lay jox diya. Bañ wàññee nag Xaysu Aylaan moo ëppale lu faatu, waa Bani Kinaana daa di joxe diya, xare ba daa di jeex. Mu nekk xare bu doy waar boo xam ne nii moom yo xarbul fijaar, xare bu doy waar. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag participé woon na ca, waaye nag moom da doon jël ay fett, maanaam di waaja di defar ay fett di ko jox ay bàyyi texam. Moom loolu def booba tuut tànk la, 17 at la am. Booba passé na 17 at, booba am na 20 at ak lu tegal booba moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye xare bu moom demutoon ngir bëgg-bëggam nag, waaye xëy na lu munta ñàkk la. Xare boobu nag bi mu jeexee nag am na beneen pacte boo xam ne nii Quraysh da koo signé, moom la ñuy wax xilful fudul. Xilful fudul, xare bu xilful fudul boobu nag la ko waraloon mooy ki ñuy wax Aas ibn Waaxil, nga xam ne mooy bàyyi Amr ibn al-Aas, dafa am kum yore loon bor, lànk ne du ko fay, lànk du ko fay. Waaw, ndax jamono boo néewee doole rek ki am doole da lay bëgg a wan dooleem. Waaw, bi mu ne lànk ne du ko fay nag, ci la moom mu daal di yéeg, moom waa ji nga xam ne moom la ñu yore bor, daal di yéeg ci jabalu Abi Qubays, daal di yuux fa baatam jote ne kan moo may xettali ci Aas ibn Waa'il mi nga xam ne maa yore bor nangu maa fay. Ci la nag Quraysh daal di dajee ca kër Ibnu Jadaan, mooy Abdullah Ibnu Jadaan nga xam ne mi ngi bokk ci Bani Taym. Bañ fa dajee nag ñoom daal di waxtaan nag, daal di kóllërante, daal ne nag Màkk gi nañ kóllërante fas ne képp ko xam ne tooñ nañ la, moo xam da nga fay dëkk wala nga nekk fi mbokk wala nga nekk fi jaambur ak koo mën a doon, buñ la tooñee dañ taxaw ci yow ba nanguwaat àqi kala tooñ delloowaat la ko.
Waaw, delloowaat la ko ba maanaam nga jëlaat sa àq. Waaw, loolu nag ñaari ko kóllërante. Bañ fa jógee nag lañ dem ci Aas Ibnu Waahil nag daal di koy forcer na ko fayal bor bi, daal di koy fay. Loolaa waral xelful fudul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko rafetlu lool. Yonent bi fekke na ko ci kër Abdullah Ibnu Jadaan, yonent bi fekke na ko, daana ko rafetlu ne maanaam jikko yi dafa bokk ci jikko yi lislaam, maanaam nit kuñ tooñ nga taxaw défendre ko ba tooñ ngañ ko tooñ nga delloowaat ko, loolu moom lislaam da ko rafetlu lool. Moo tax nag yonent bi daa ko fàttaliku. Moom la ñuy wax xilful fudul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne am na 25 at, 25 at ci la dem ci Xadijatu bint Xuwaylid di yaayu jullit ñi. Mu dem nag, te Xadija dafa nekkoon commerçante, maanaam koo xam ni benn commerçante la boo xam ni moom ku bari woon xaalis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon ci moom nag pour mu jox ko bagage pour mu dem Syrie dem jaayi ko. Waaye moom it nag am na ay mandarga yum gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom soxna Xadijatu am na mandarga yum gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu daal di koy booleeg benn surgaam bu ñuy wax Maysara. Maysara la ko booleet. Bi nga ko booleeg Maysara nag, boole gi nag boolewu ko pour maanaam ñàkk koo wóolu, waaye da koo booleeg moom pour la muy gis ca yoon wax ci ay mujisaat ak ay xarbaax bu ñëwee nettali ko. Biñ àndee nag ñoom nag ak njëgg ma, bañ demee ba àgg am fuñ toog, waaye Maysara gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy dox aw niir da koy keral, aw niir da koy keral. Biñ dikkee ba agsi it gis nañ ne maanaam seenam njaay daa gaaw a jar lool ba bénéfice bi bari lool, loolu lépp nekk ay kéemtaan. La ca toppi ba am benn labbe bu ñuy wax Nastuur. Labbe boobu nag moo wax ak Maysara ne ko waaw, kee di nga gis nee day gis naa ci moom ay màndarga yoo xam ne ëllëg mooy nekk ab yonent. Maysara nag dajale loolu yépp nag, bi mu dikkee nag Xadija daal di koy laaj, mu ne ko ah, njaay mi kay tubaarikàlla am nañ bénéfice, njaay mi gaaw naa jar, waaye nag kii ma àndaloon de gis naa ci moom day ak baax ak yaru ak lewet, te it gis naa ci moom it maanaam buy dox am na niir wu koy keral, buy dox am na niir wu koy keral. Ba tey it gis naa ne it labbe ba ma nekkaloon wax na ci moom ay mbir, ndax nee na kii day ëllëg dana nekk ab yonent. Waaw, yonent bi nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne mooy dernier prophète, kii de gis naa ci moom ay mandarga yoo xam ne dana ko dooni. Ah, loolaa tax nag soxna Xadija nag daa di gën a fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba moom it nag bi nga xamee ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko, dafa wax ak ku ñuy wax Nafisatu daa di koy yebal ci yonent bi. Nafisa nag daa ñëw ci yonent bi ne ko ah, waaye yow moom da ngaa amagut soxnaam? Mu ne ko ah, man de amaguma soxna. Looy xaar? Mu ne ko ah, dama amagut lu ma ci def. Mu ne ko ah, man kay gis naa koo xam ne nii moom bu dee loolu dong moom garaawut. Waaw, moom xam naa ne moom bu dee ci wàllu yenn wàll yi du garaaw. Waxtaan ak moom daal. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Xadija. Waa nga xam ne ki ñuy wax Nafisatu moom moo ko dox ba Yàlla dogal mu daal di sotti. Moom Nafisa moomu nag bi mu ko doxee nag nga xam ne diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 25 at yu teg 2 weer ci at moomu nag, ba noppi tegaat it 20 fan, maanaam 25 at ak teg 2 weer ak 20 fan, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di denc Xadija moomu. Booba Xadija boobu moom mi ngi am 40 at, moom la soxna Xadija am, moom la am.
Kon nag li gën a wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy denc soxna Xadija booba mi ngi am 25 at, moom la am 25 ans. Ki nga xam ne nag moo fas sëy ba, maa moo ko may Xadija, mooy bàyyi taxam. Bàyyi taxam ñi ñenn ñi nag nee nañ maanaam magam moo ko may, ñenn ñi ne déedéet waajuram moo ko may, waajuram lañ wax ne moo ko may. Kon loolu daa am wuute, wuute nag mënta ñàkk ci taarix, ndax taarix moom daa bindoo wuute. Ñi nga xam ne nag fekke nañ fas ga, nga xam ne fekke nañ ko, waaye ñett ñi ñépp nag moom, ñett ñi ñépp teewe nañ ko moom. Ñett ñi nga xam ne moom lañ wax ne kenn ci ñoom moo ko fas, benn muy baayam, bàyyi taxam, wala muy magam, wala muy baayam, ñoom ñett ñëpp fekke nañ ko moom. Waaye soxna Xadija nag moom avant muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ñu wax Hind moo ko yoroon, wala ku ñu wax Atiq, wala ñu ne Atiq moo ko njëkk a yor, Hind doo ko yoraat. Am na maanaam daal neen maanaam am na wuute, waaye ñoom ñaar ñëpp ku ne yoroon na ko. Ba tey it ki ñu wax Hamza, Hamza mi nga xam ne bàyyi taxam la fekke na ko. Hamza bàyyi taxam fekke na bañ fekke na maye ga. Ki nga xam ne nag moom moo doon labat, nga xam ne moom moo yoroon kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki ko yar di nga xam ne moo ko yar mooy Abu Talib. Abu Talib nag moo jiite woon délégation bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebaloon, nga xam ne moom moo ñëwoon doon labat si. Moom moo fa wax wax ju am solo, waaw, daa di ñaan ñi may ko Xadija, ñi may ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag moom nag Abu Talib moomu nag bi nga xam ne fas nañ diggante ba yeggal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di joxe can. Bi mu joxee can nga nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag céetalee ko ci giléem gu mag, moom la ko céetale, waaw. Nga xam ne moom soxna Xadija mii nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoree, nga xam ne boobu mi ngi am 40 at, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am 25, doomam yépp soxna Xadija mii moo leen jur, doomam yépp, muy Zeynabu ak Fatima Umm Kalsoom ak Qasim ak Abdullahi, ñu ñépp soxna Xadija moo leen jur, ba mu des Ibrahim. Ibrahima rek la ci jurut. Ibrahima moom Maria al-Qibtiya moo ko jur, nga xam ne ab jébéer la, ma nga dëkkoon fële Égypte, moom moo ko jur. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne am na 35 at, fekke na bi ñuy tabaxaat kaaba gi. Xam nga kaaba gi daa demam yàgg, tabax bi am ay jafe-jafe, léegi nag ñu war koo toj nag tabaxaat ko. Mooy boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 35 at. Léegi nag ki nga xam ne moo ko doon tabax nag mi ngi tudd Baaquumu, moom moo ko doon tabax. Léegi nag moom nag wala Baaquulu, ñaar yëpp benn la, ñaar yëpp am na wuute, ñii ne Baaquumu la, ñii ne Baaquulu moo ko doon tabax. Léegi nag bi nga xamee ne tabax na ko ba mu yegg nag, ba tabax nañ ko ba mu yegg, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ñu doon indi mool yaag yu yëpp, bokkoon na ci liggéey ba. Waaye nag bi nga xam ne tabax nañ ko ba mu yegg nag, doj wi ñuy wax xajarul aswad, nga xam ne maanaam yëkkati ko tegaat ko fa mu nekkoon, dafa nekk ndam lu rëy ak puukare gu rëy. Quraysh nag di ko xëccoo, giir gu ne ne man maa koy jël yóbbu teg ko ci palaasam, ba xeex nar caa am. Waaye nag bi ñu waxtaanee nag daan ne léegi nag nañu wut koo xam ne mën nañoo àtte. Ñu ne kan lañu wut? Ñu ne kon bunt bii de ku fi njëkk a dugg rek fekk si ñu nañu àtte. Far yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jaar ca bunt ba fekk si leen, ñu ne ah kii de mooy al amin, ku wóor ki, Kon nag nañu àtte. Moom nag ba ñu agsee daal di koy wax ne ko ñun kat dañoo am jafe-jafe, dañu xeet wu ne, maanaam giir gu ne daa bëgg a jël Hajarul Aswad mii delluwaat ko ci palaasam, te beneen giir nanguwut loola. Léegi nag àtte ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tekki kaala gi mu takkoon, daal di koy lal, daal di fab xeer wi, daal di koy teg ci kaala gi, daane nag giir gu ne ci Quraysh na ñëw, na ñëw, maanaam nañ ci tànn kenn mu ñëw jàpp ci kaala gi. Ba ñoom ñépp ku ne jàpp, ñaa di jàpp, daal di dox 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 ba agsi ci place bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël xeer wi daal di koy tegaat ci place ba mu nekkoon. Nga xam ne noonu la leen àttee, ñoom ñépp ñu d'accord ci àtte ba, ku nekk barkeelu na ca. Waaw, ñu ngi jéggalu ñépp rek, tey baalu xaq ñépp rek, lépp lu ci jub rek ñi xam ne ci suñ borom la, lépp loo xam ne am na ci teq-teq nag ñi xam ne matadik doomu aadama la. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.